فضلاء الأئمة،
Mbokki imaam yu baax yi,
الأساتذة الكرام،
sunu borom xam-xam yu tedd yi, sëriñ su baax si,
شيوخ، نحييكم
ñu ngi leen di nuyu bu baax
تحية الإسلام
ci nuyoob lislaam bu am solo bi nga xam ne moom lañu sunu borom jox ci plateforme bi ngeen ñuy topp.
منصة وندعو الله عز وجل،
Noo ngi ñaan sunu borom subhaanahu wa taala,
ونتبتل إليه،
noo ngi toroxlu ci moom, noo ngi koy tuubal di ko màggal, Moom mi nga xam ne mooy aji sell ji.
ونخلع له وتعالى. يبدو أن الجو مناسب.
Daa mel ni nag jaww ji ñu nekk nii
والعالم
lu dëppoo la ak li ñu fi tax daje.
في خضم
Te dafa mel ni àddina bi itam mi ngi ñuy diglu ngir li bàyyikoo ci
إيمان.
jataay bu tedd bi.
ونبدأ
Noo ngi tàmbali sunuy wax, sunuy nuyoo ñu ngi koy tàmbalee ci sunu nuyoo yu sell yi, ñu ngi koy tàmbalee ci
تحياتنا فضيلة الإمام
ci sunu sëriñ bu baax bi,
شيخ عثمان جاكيتي،
ci sunu sëriñ Cheikh Ousmane Diakité,
رئيس
moom mi nga xam ne moo jiite Conseil supérieur islamique
للأئمة
ak imaam yi ak jàkka yi ak mbooleem affaire religieuse yi ci Côte d'Ivoire. Yàlla na ko sunu borom sàmmute ñoŋal ko, ak képp koo xam ne ak képp koo xam ne yaa ngi koy représenté ci jataay bii rek, ñu ngi lay nuyu te di la ziyaara.
يمثلونه في هذه بالذكر
Maa ngi jagleel tudd gi nag
تراوري
Cheikh Traoré mi nga xam ne moo ko fi teewal, te moom ñu mën koo jàppee comme vice président exécutif ci kuréel googu ma tudd léegi.
التنفيذي
Ñu ngi leen di jagleel ñoom ñëpp ay nuyoo yu sell.
شيخنا
Ñoo ngi nuyu ba tey sunu sëriñ ki nga xam ne moo fi teewaloon alxalifa général Cheikh Mouhamadoul Mountakha, nga xam ne ci dëkk bu sori la bàyyikoo ñëw
الممثل المريدية من دبي بحضور
ñëw ci jataay bi ngir teew fii teral ñu.
فضيلته
Ki ma jubloo wax nag mooy sëriñ Cheikhouna moom sëriñ Alxaaji Baara Mbàkke moom sëriñ Fadilu. Yàlla na ko Yàlla sàmm.
كما لا
Duma fàtte mukk,
لي
mënumaa ñàkk a wax, mënumaa ñàkk a tudd sama sëriñ, sama professeur, sama xarit
أستاذي وصديقي زونكا
ak Cheikh Moustapha Sonka,
الطريقة التجانية في كوت ديفوار.
Moom mi nga xam ne mooy xalif général de Tidiane fii ci Côte d'Ivoire. Maa ngi nuyu ñi teew ñëpp.
أحيي أيضا
Maa ngi nuyu ba tey sama collègue professeur Assane Mboup, maa ngi koy nuyu bu baax.
بروفيسور أسد
Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp.
Aujourd'hui
Am naa mbégte lool ci taxaw fii di wax ak yéen ci lu am solo lii.
De salutation
Maa ngi jéggalu ci baat yu néew yi ma wax ci arab, Ma àggale li des ci làkku français.
ici présents. Ce sont des mots tout simplement
Li ma doon njëkk di wax du dara lu dul ay nuyoo rek la woon yu ma jëmale woon ci imaam yu baax yi ak sëriñ su tedd si teewe jataay bi.
Au sein de cette assemblée. Mon intervention
Samay wax nag fi mu jëm
peut durer,
mën naa am mu gudd,
également ne pas durer.
Mën naa am du gudd, mi ngi aju rek ci jamono ji.
Présenter le mouridisme est une tâche
Doonte nag jéem a leeral murit gi moom ci waxtu wu gàtt moom, wax dëgg Yàlla xawee su ko man.
Mon ami l'éminent professeur
Sama xarit professeur bu mag bi xëy na dina ñëw wax leen dëggantaan yoonu murit ci lu mu lalu, waaye man damay ubbi rek ci leeral yan principe ci la sëriñ bi teg yoonam wi di mouridisme.
À travers notre allocution, comment le mouridisme se présente,
Liñ bëgg a waxtaane mooy naka la murit gi sosoo, wala naka la ñuy présenté yoonu murit dëggantaan ci jamono ji.
quelle est la quintessence Qui est une pensée endogène africaine.
Wax dëgg Yàlla, bu ñuy xalaat danañ xam ne xalaat bi sos yoonu murit xalaat bu xóot la boo xam ne africains yi sax dañ ko nangu.
Simplement les problèmes et les problématiques de l'Afrique.
Te itam xalaat la bu xóot boo xam ne man jàpp naa ne moom rek moo mën a régler problème yi nga xam ne Afrique mi ngi koy jànkoonteel. Jéggi na sax Afrique, waaye mooñ àddina bi yëpp.
Le mouridisme
Suñ bëggee wax nag ci judduwaayu yoon wi, ni yoon wi sosoo,
au Sénégal
Yoon wi mi ngi sosoo ci Afrique de l'Ouest, ci Sénégal, ci fukkeelu siècle ak juróom-ñeent, ci 1883.
Plus connu sous son nom Mohammed
Sëriñ Tuubaa ñi ngi ko gën a xam ci Muhammad ibni Muhammad ibni Habiballah.
Il était étudiant
Mi ngi doonoon nag kuy sàkku xam-xam
l'académie de son auguste père.
ci daaray waajuram ji nga xam ne moo ko jur di Mamour Anta Sali.
Et puis, il a excellé dans ses études.
Foofu la jànge lu bare bare bari.
Professeur
Ginnaaw gi ci la jàng ci ay barab yu bari ba mujj mu nekk jàngalekat bu mag a mag a mag ci domaine bu domaine yu bari. Ginnaaw bi fi waajuram jógee nag,
Qu'est-ce qui s'est passé?
Lan moo xew?
Il va reprendre l'école et il sera à la tête de cette école.
Sëriñ bi moo dellusiwaat ngir dekkal daara ji nga xam ne moom la ko fi waajuram bàyyi woon
Extrêmement important qui s'est
ngir continuer njàng mi, waaye nag am na lu fa xew loo xam ne mënuñu ko fàtte.
Était le conseiller du roi.
La xew mooy waajuram, ñun ñëpp xam nañ ne moo daan xelal Lat Joor ci lu jëm ci wàllu diine.
Et donc,
Moo nekkoon itam ki daan conseiller Lat Joor ci lu bari ci loo xam ne dafa jëmoon ci wàllu fiq.
De le nommer comme
Bi waajuram wàccee nag, Lat Joor bëggoon na ko nommer comme li waajuram nekkoon, ngir mu nekk ci wetam di ko xelal, taxawe taxawaay bi waajuram amoon,
conseiller du roi se prononcer sur des fatwas.
ngir lépp lu jëm ci wàllu lislaam mu di ci man di àddu moom sëriñ bi.
Qu'est-ce qu'il a dit?
Waaye lan la sëriñ bi wax?
Il a dit: je refuse
Biñ ko ko waxee, dañ leen maalànk.
Conseiller du roi.
Bëgguma nekk kuy xelal ab buur.
À l'époque,
Te jamono jooju kat buur
comme aujourd'hui,
comme jamono ji rek mooy day buuru. Léeg-léeg mu nekk koo xam day raye, léeg-léeg mu nekk sax koo xam ne day tëj koo xam ne deful dara,
ils commettent ce qu'on appelle des razzias.
Léeg-léeg sax mu tooñ tooñ gu jéggi dayoo.
Un imam, un religieux qui sera là pour
Looloo taxoon Lat Joor soxla woon benn imaam bu ne ci wetam boo xam ne yaay cautionné li mu bëgg a def.
Un religieux à côté.
Looloo taxoon Lat Joor soxla nitu diine koo xam ne day nekk ci wetam, injustice yi nga xam ne mi ngi koy def mu mën koo cautionné.
C'est ce qui se passe
Moo tax biñ ko waxee sëriñ bi, sëriñ bi daal di lànk.
dans beaucoup de pays musulmans. On voit
Te li ma wax nii mooy li xew ci lu bari ci réewi jullit, mooy buur yi dañuy lëkkaloo ak niti diine yi ngir ñu di leen daganal lañ bëgg a def ci askan wa.
qui sont manipulés des causes idéologiques.
Te loolu lépp la koy waral mooy ay xalaat yu suufe yoo xam ne ñoom am nañ ko.
Il est son refus
Sëñ Tuubaa nag moom daa teel a wax lu leer ci ne man maa lànk.
Extraordinaire.
Maa lànkam gay da koo tënk ci ak xasida gu leer. Mi ngi wax ne
Parce qu'on lui proposait des honneurs.
Yéen a ngi may proposé lu baax loo xam ne jàpp ngeen ne lu rafet la, waaye duma ko nangu mukk nag.
Il n'avait que 30 ans.
Te boobu kat moo ne 30 at rek la am, xale bu tuuti la.
Donc, normalement, il devait être quelqu'un
Wax dëgg Yàlla, la xel nangu mooy mu nangu woon loolu ñu ko doon proposé.
Les honneurs de
Ndax xëy na nit moom lu baax rek la bëgg ak lu neex, te nekk conseil ci roi moom, wax dëgg Yàlla, lu am solo la.
لأبواب
Sëriñ bi lànk daal di bind ab xasida ne:
جوائز تغني كل ما حين فقلت حسبي ربي واكتفيت به ولست راضي غير العلم والدين. Et à la fin, il dit:
Ci mujjantal gi mi ngi wax ne:
ذا حزن أو كنت ذا وطر دعوت ذا العين قبل الراء والشين, c'est-à-dire العرش.
Maanaam
En résumé,
li sëñ bi bëgg a wax ci bayit yooyu mooy dafa wax ne:
penche vers la porte ou les portes des rois, ont-ils dit.
Di xalaata ubbi buntu buur, ñi ngi naan ma jengal jëm ci buur yi, kon de da nga am ay cadeau yu am solo. Waxtu woo demee ci Lat Joor da nga am li nga bëggoon ci xeeti teraangay àddina. Mën na leen doyloo naa sama borom te doyloo naa ko.
اكتفيت به ولست راضي غير العلم والدين.
Te àddina bi fës mu fi yéene gërëm loo lu dul xam-xam ak diine.
Que le savoir, la connaissance et la religion et la foi. Et si toutefois j'ai besoin de quelque chose,
Man su ma bëggee lenn loo xam ne mënaluma ko sama bopp,
des difficultés, je me tourne
wala ma bëgg lu ma son borom di defal, Yàlla laa koy ñaan.
À savoir
Su ma amee jafe-jafe moom laa koy wax, su ma jàqee itam moom laa koy wax, waaye ruus naa ubbi buntu buur ngir di ko tawat samay soxla.
Naka la murit gi tàmbalee?
Il s'est réveillé un jour
Benn bis daal la yeewu rek,
et il a invité les étudiants de
woo mboolem taalibe yi doon jàng ci daara waajuram ak mboolem ñi nga xam ne ñoo jaayante ak moom, wax leen ne leen képp koo xam ne danga ànd ak man ngir jàng rek, demal nga xoolaat sa programme njàng te nga dem xooli keneen ku la jàngal te nga dem wuti li nga bëggoon. Képp koo xam bëgg nga nag li ma bëgg, ñëwal ànd ak man.
C'est une déclaration historique.
Loolu déclaration boobu bu taarixi la, bu histoire.
Dit aux étudiants, à partir d'aujourd'hui,
Mi ngi wax ne leen lu weesu tey,
le programme de l'académie va changer radicalement.
Njàngaleem sama waajur yi dama koy soppi.
On va plus étudier pour étudier.
Ñun jànguñu pour jàng rek.
Nous allons chercher à nous transformer spirituellement.
Waaye ñun dañoo bëgg njàng moo xam ne day feeñ ci ay cër.
On étudie
Njàng moo xam ne nit ki dana ci mën a sukkandiku ngir yar boppam ci wàllu ruux.
pas seulement pour des connaissances.
Non, ñun jànguñu ngir jël ay connaissance dugal ko suñu bopp, waaye dañuy jàng ngir jëfe.
Notre crâne, Des fatwas,
Kuy jàng ngir jëfe nag, ngir la nga war a njëkk a yittewoo mooy luy defar sag ruux.
À se réformer.
Moo tax bis ni tey da ngeen xam ne programme bi ñu doon jàng ci daara ji dina changer radicalement.
La quintessence de l'appel de Cheikh Ahmadou Bamba. C'est la
Lii mooy woote Sëriñ Tuubaa ci jamono yi waajuram nelawee.
C'est créer un autre individu
Sëriñ bi dafa bëggoon a tabax beneen nit boo xam ne du nitu boroom xam-xam rek, waaye day doon koo xam ne day doon boroom xam-xam buy jëfe xam-xamam.
porteur de qui est nanti de
Ci loolu nag ci la bind wax ne
العلم كثرة الرواية
xam-xam du bari ay wax, waaye ak leer la goo xam ne day bàyyi ko ci xolob boroom ba ko jàng. Waxtu wooy jàng xam-xam, nanga ci jublu jëmmi sunu borom subhaanahu wa taala, ndax ëllëg sunu borom mën laa fay. Ndax képp koo xam ne ragalul Yàlla mi borom bind ci mbindeef yi, kooku du borom xam-xam, doonte jàng na téere yépp ba jeexal ko.
Celui qui ne craint pas Dieu,
Waaye yéen xam ngeen ne képp koo xam ne
même si
xamut sunu borom du borom xam-xam. Même bu jàngoon téere yi nekk ci àddina bi yépp te ragalul Yàlla, kenn du ko tudde borom xam-xam.
C'est ce que l'Occident appelle science sans conscience n'est que
Loolu la occidentaux yi di wax ne képp kuy jàng te amoo xel, sa njàng mi amul la njariñ.
De comprendre que le mouridisme, ce n'est pas une nouvelle religion,
Loolu moo war ñu war a xam ne yoonu murit du diine ju bees, waaye aw yoon la ngir
c'est une voie la transformation de
pour mën a soppi doomu aadama, jële ko ci ak réer, dugal ko ci ak leer,
l'entendement de l'être humain,
waaye jéem a soppi nit ki ci lépp lum jàng mu mën a feeñ ci ay cëram.
son âme Et la guider et se prémunir de Satan. D'ailleurs, il nous le dit,
Mi ngi ñuy wax ba tey ne nee nañu nit
dans cette voie, il doit quatre ennemis.
ku sóobu ci aw yoon, Yoon wa di yoon wu baax, faaw ñeenti noon yi ñoo koy gàllankoor.
Imam Shafi'i, inni bulitu
Comme ni ko imaamu Shafii ay waxe ne man nattu nañ ma ci ñeenti noon yoo xam ne jaamaarloo na ak ñoom.
illa Nafsi wal hawa.
Ñeenti noon yi mooy bakkan ak seytaane ak bànneex ak àddina.
Ennemis de l'être humain.
Ñeenti noon yi mooy ñeenti noon yi doomu aadama yoo xam ne bala ngaa nekk ab murid dëgg, faaw nga jaamaarloo ak ñeenti noon yi ba tëral leen.
Ces quatre Satan, Charnel, la passion et les vanités de ce bas monde.
Mooy nafsu ak seytaane ak bànneex ak àddina.
Ses disciples.
Lii la sëriñ bi bëggoon taalibe yi moytu ko, moo tax mu doon soppi njàngale mi.
Important,
Beneen point bu am solo
le socle du mouridisme.
boo xam ne mooy sax pilier bu am solo ci yoonu murit, mooy li ñu tuddee himma, mooy yitte. Yitte mooy lan?
C'est un idéal très élevé.
Mooy xalaat bu sori la ci njàngaleem Sëriñ Tuuba, mooy li mën a soppi.
Très très élevé.
Alhimma mooy li ëmb njàngaleem Sëriñ Tuuba ci anam gu gën a sori. Boo bëggee nekk am murit, faaw nga am ay jubluwaay yu sore sore sori, rawatina nag ñun africain yi.
On est toujours dans le suivisme.
Ñun Afrique, Wàllu tasawuf yaatu na fi lool.
Il nous avait dit:
Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi ñuy wax ne bu leen nekk nit ñoo xam ne da ngeen di téye seeni loxo rek, bu nit ñi defee lu baax ci yéen ngeen def ko, bu nit ñi ñaawalee ci yéen ngeen ñaawal.
Dans le suivisme, c'est une injonction prophétique.
Baatub tasawuf yaatu na lool, mais nañ bàyyi xel ci ne ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam la jógee, te baat la boo xam ne mboolem li sëriñ bi bëggoon a def ci am njàngale, ci baat boobu la ko jaarale.
Il a bouleversé l'ordre social.
Waaye li ñu war a xam mooy bi sëriñ bi jógee ngir taxawal yoonam wi, lan moo xew? Li xew mooy Sëriñ Tuubaa dafa soppi mbooleem lim fekkoon ci ay doxalin yuñ daan doxali. Bokk na ci lim daan wax mooy man xawma yoon, wala bokk na ci liñ baaxoo woon a xam, boroom xam-xam yi di ko wax ci jamono jooju, mooy ñun xamuñu yoon wu mën a yóbbu nit aljaana wudul jàng ak jàngale. Te sëriñ bi mi ngi woo taalibe yi wala mi ngi woo nit ñi ci ñu tënku ci alhimma.
C'est ce que nous savons. Mais se transformer spirituellement.
Moo tax diggante bu gàtt rek ci la sëriñ bi dugal li ñuy wax tarbiya ar ruuxiya, soppi nag lu bari ci taalibe yi. Te loolu wax dëgg Yàlla xamuñu ko woon ci lu jiitu sëriñ bi. Te loolu pourtant njàngaleem yonente bi alayhi salaatu wasalaam la. Sunu borom mi ngi ñuy wax ne Yàlla moo yónni ci yéen ay yonente ngir ñu jàngal leen alquran, waaye ngir ñu tarbiya leen tarbiya ruuxiya, même bu ngeen nekkoon ci ak réer. Loolu lu am solo la.
Parmi les tâches du prophète sallallahu alayhi wa sallam, c'est de purifier les gens, c'est de les inviter à se transformer.
Bokk na ci jafe-jafe yonente bi alayhi salaatu wasalaam mooy bëggoon rek nit ñëpp jub, alors que Yàlla bëggul sax doomu aadama yëpp jub.
Comme je viens de dire tout à l'heure, cette himma
Maa ngi leen ko doon wax léegi, day mel ni baatub himma mooy soppiku gu jéggi dayo ci wàllu xalaat, di lu am solo nag ci noonu, te di lu rëy it ci noonu. Te xamuñu woon itam lu jiitu sëriñ bi kenn koo xam ne woote woon nga ci yoon wii nga xam ne sëriñ bi indi na ko, mu yoonu tarbiya, koo xam ne réussir nga lu toll ni li sëriñ bi réussir ci yoonam bi. Lu jiitu sëriñ bi nag, ci Abdul Qadir al Jilaani wax na ci ay téereem yu bari luy nuru baat boobu noonu, waaye mi ngi ko doon tuddee Buraaqul Aarifin.
Des hommes qui connaissent réellement Dieu.
Mooy mbaxane mi nga xam ne ñi xam Yàlla rek ñoom ñoo ko war a sol. Loolu lu am solo la.
Venu pour réformer notre entendement.
Kon li ñu war a xam mooy yoonu murid dafa ñëw pour soppi xalaatinu doomu aadama.
Pour qu'elle ne soit pas attachée à la matérialité de ce bas monde.
Pour soppi xalaatinu doomu aadama ci mu bañ a gëm rek ne am-am mooy li ëpp solo, waaye mën a soppiwaale yëg-yëg ak ruuxu doomu aadama ba muy yëg borom bi tabaaraka wa taala.
Déterminant.
Kon yooyu ñetti élément la yu fondamental yoo xam ne dafa am fu mu jëm.
Lorsque le mouridisme est né, il y a
Ginnaaw yoonu murid mi ngi judd, am na ñaari mbir yoo xam ne sëriñ bi daf koo soppi. Bi ci jiitu mooy
de l'élucider,
sëriñ bi dafa ñëw pour soppi dëggantaan nag programme jàngale, programme bi wuy juróom doon jàngale ci daara ji.
épistémologique.
Sëriñ Touba bi mu ñëwee directement daf koo soppi.
Plus pour étudier, mais on étudie pour se transformer.
Da daan wax ne jànguñu pour jàng, waaye dañuy jàng ngir soppiku. Beneen soppiku gi nga xam ne sëriñ bi moo ko indi mooy soppiku ci wàllu xalaatin, ci wàllu idéologie.
Ça veut dire quoi?
Maanaam
Ça veut dire qu'à partir de cet instant,
ci jamono yooyu,
nous allons mener un autre combat spirituel contre l'occupant.
Ci jamono yooyu sëriñ bi daf doon mane xeex boo xam ne mi ngi ko doon def ngir jaamaarloo ak tubaab yi nga xam ne ñoo ñëwoon ngir yëlif Afrique de l'Ouest.
Coloniser nos esprits.
Moo tax sëriñ bi ci gis-gisam dafa ñëwoon ngir soppi loolu.
Bamba a fait face
Moo tax dafa jaakaarloo woon ak ñoom, jàkkaarloo ak colonisation yi wala colonisateurs yi pour jëmmal li ñuy tuddee nit ku ñuul ci wàllu histoire. Ci loolu sax lay wax ne
Son fameux ouvrage
Ci Masaalikul Jinaan,
Il dit dans l'introduction une phrase:
mi ngi wax ci njëlbeenu Masaalikul Jinaan benn woy wu am solo.
ولا يصدنك عن أخذه ولا يصدنك
Ngalawaay, li ma bëgg a wax ci sama téere bi, bu ko ñàkk a nangu ngir ne man dama bokk ci ñi yor der bu ñuul.
Il ne faut jamais
Bul ñàkk a nangu mukk sama téere bi
tout simplement parce que l'auteur
à cause que ne man mi ko bind ab africain la. Yéen a ngi xalaat ne
19e siècle
ci jamonoy 19e siècle, benn nit ku ñuul ku bind ab livre pour nit ñu ñuul ñi, duñ ko jox gëdda, duñ ko jox benn fulla, ndax moom nit ku ñuul la.
un livre pour ses frères c'est un noir. Le noir
Ndax tubaab yi ñoo ñu teeloon a gëmloo ci ne nit ku ñuul du am xam-xam, parce que ñoom li ñu doon wax mooy xam-xam ci nit ku weex la fekk baax.
A essayé de nous
Loolu yi la colonisateur yi doon ñu jàngal ñun africains yi, ba ñu ci bari ci ñun gëmloo ko, ba ñu mujj jàpp ne nit ku ñuul
Idée fausse.
amut solo ci wàllu xam-xam. Sëriñ bi nag, bi mu ñëwee, lim ñu njëkk a wax mooy loolu c'est faux.
سفاهة الفتى وسوء
Der bu ñuul mënta tax nit ki ñàkk am xam-xam.
Tu es noir.
Der bu ñuul it mënta tee nga dégg li nit ñu weex ñi dégg.
Mais il va aller plus loin.
Sëriñ bi mës a gëm ne nit ku ñuul warta mën a nekk boroom xam-xam.
سواد الجسم عدم فوز بعظيم القسم.
Moo tax moo waxoon ne Fa laysa yujibu sawaadul jismu safahat al fata wa suu al fahmi.
Tu es noir. Les Arabes.
C'est pas parce que yow nit ku ñuul nga rek waroo nekk boroom xam-xam.
À travers le
Waxaat na it feneen ne yow nit ku ñuul nga rek warta tax nga topp ci ginnaaw naar yi. Donc yonent bi alayhi salaatu salaam am njàngaleem amul amul
Cheikh Abdul Tijani رضي الله عنهم أجمعين.
Amul lenn loo xam ne daf ko jagleel aw xeet bàyyi ñeneen ñi ca des.
Ces hommes spirituels, hautement spirituels,
Nit ñu baax ñi yàgg nañ fi.
Leur himma, leur ambition
Waaye nag yoon wi Sëriñ Tuubaa andi ci wàllu tarbiya, wax dëgg Yàlla, ci sunu xam-xam ñun gisuñu ci histoire tasawuf kenn ku indi lu mel ni lii sëriñ bi indi ba noppi réussir ko nii mu ko réussir.
à la rencontre de lui Une voie. Pourquoi pas l'homme noir que je suis?
Moo tax sëriñ bi dafa teeloon a gëm ne nit ku ñuul daa war a bokk ci liy soppi xalaatinu doomu aadama.
C'est cela. C'est pour cela
Loolu lum jur moo tax bind na
il a dit prophète, concernant le prophète صلى الله عليه وسلم, il dit:
ay mbind yu bari yoo xam ne ci yonent bi alayhi salaatu salaam la ko jëmale.
والباطن من أطاعه
Ndax moom lim gëm mooy nee na yonent bi moo koy guidé.
Le prophète
Yaquudu bi zahiri wal batini man ataahu lillahi fi kulli zaman.
Qui il veut. Mais
Moom gëmul ne dafa war a topp ci kenn koo xam ne daf lay jaamu ci wàllu idéologie.
parce que Éminent cheikh
Gëmul ne itam li muy def daf ko war a répété, di ko royee ci ña ko jiitu woon. Waaye Serigne Touba lim gëmoon mooy dafa war a réformer idéologiquement xalaatin doomu aadama, rawatina africain. Donc lii gis-gis bu sori la te lu am solo la ci ñun africain yi. Il faut ñu bàyyi xel xam-xam te xam ne amul monopole.
On sait que l'islam,
Léeg-léeg ñuy wax naan
la discrimination, il n'y a pas
l'islam xamul tàqale, amul couleur bu weex, amul couleur bu ñuul, amul couleur bu jaune.
Digne
Mais sëriñ bi moo tax ñun
avoir cette ambition d'aller vers la source.
ñu mën a gëm loolu. Ndax moom en tant que nit ku ñuul moo liggéey loo xam ne jiituwutoon ñu xam nit ku weex ku ko liggéey.
Toujours suivre l'autre. De rencontrer le prophète صلى الله عليه وسلم.
Moo tax digganteem ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam mos fee nangoo doxale kenn.
Les grâces divines sont infinies.
Yaquudu bi zahiri wal batini man ataahu lillahi fi kulli zaman. Donc xéwal yi ko suñu borom xéwal dafa bari lool.
Ça, c'est un point très important.
Loolu point bu am solo la. Benn nit ku ñuul,
Je reconfirme ce que je vais dire.
li may wax nag dama bëgg ngeen diglu ko bu baax.
Dans l'histoire du soufisme,
Benn nit ku ñuul bu ñu xam ci wàllu tasawuf, ci wàllu histoire bu ñu xam, boo xam ne wax na ci lu leer ci ne jàkkaarloo na ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam jëhëran,
et qui lui a donné sa propre voie.
Yonent bi ne ko jaaral fii. Mennum Sëriñ Tuubaa lañ ci xam ci histoire tasawuf. Wax dëgg Yàlla, loolu kay fierté la ci nit ku ñuul, parce que moom rek moo mas a def déclaration bu toll noonu, te loolu lu am solo la.
Ce chemin, il continuait
Mi ngi continuer ba tey. Malgré tout ça, ci respect bi mu am digganteem ak kilifa yi nga xam ne ñoom la bokkaloon jamono, mais même ñi nga xam ne ñoom la mas a jël seeni wird, wax dëgg Yàlla daf leen a respecté, saa bu leen tuddee ñaanal leen. Waaye nag loolu firiwut ne ñoom ñoo nekkoon ay sëriñam ci wàllu tariqa. Ku mel ni Cheikh Abdul Qadir Jeylaani, Cheikh Abul Hasan Assazali ak Cheikh Ahmad Tidiane, tudd na leen lu bare bare.
Il me dit qu'il me reste 5 minutes alors que je suis dans l'introduction.
Ah, man ñi ngi may wax ne ma 5 minute nga dese, te man wax dëgg Yàlla maa ngi door a commencé.
Le noir à l'époque,
Jamono jooju Sëriñ Touba doon dund, nit ku ñuul àggoon na ci wàllu xalaatin fu jéggi dayoo. Sëriñ Touba mi ngi wax ci genn xasidaam ne ci jamono jooju am na ci nit ñu ñuul ñoo xam ne jàpp nañ ne buñ gisee ab tubaab, malaaka lañ gis. Am na ci ñoo xam ne jort nañ ne pexe yi gën a am solo ci wàllu doxalinu àddina, sunu Borom tubaab yi la ko dénk. Te wax dëgg Yàlla loolu du loo xam ne lu méngoo la ak dëgg.
C'était la mentalité à l'époque.
Fekk loolu mooy xalaatinu doomu aadama yi.
ومنهم إن رأى نصراني
Wa minhumu man in raa nasraani yaxsibhu min malaiki rahmaani. Am na koo xam ne bu gisee ab tubaab day jàpp ne malaaka la. Donc ci jamono jooju nag la yoonu murit juddu ci ñaari mbir yu am solo, mooy li ñuy tuddee al irada, mooy li ñuy tuddee volonté, mooy pas-pas bu dëgër.
Il dit
Mi ngi wax ne
ses invocations, dit: واجعلني بجاهه سراج كل أسود.
ci ay mbindam, Mi ngi wax ne waj'alni bi jaahihi siraaja kulli aswadi. Wax dëgg Yàlla lii am na solo. Maa ngi ñaan yow sunu Boroom nga def ma ma nekk làmp képp ku ñuul.
De chaque noir, de chaque homme noir, que je sois le phare qui va lui illuminer le chemin.
Moo tax sëriñ bi gëmutoon ci wàllu xam-xam monopole.
Lorsqu'il a fait cet appel, la Mouridia est née et donc la Mouridia est devenue un obstacle.
Moo tax nag yoon wi mu indi sosal ko boppam doon ci liggéey ba sunu jon Yàlla itam ji gàllankoor la ci colonisation yi. Colonisateur bi, bi mu teelee xam ne sëriñ bi day soppi nit ci wàllu xalaat ba noppi di ko libéré, li ñu njëkk a def mooy jéem koo empêcher ba li mu war a liggéey du ko mën a liggéey. Moo tax ñu teel koo tuumaal ne ko da ngay def trouble à l'ordre public, c'est-à-dire da ngay indi aw ay fitna ci askan wi. Convoqué ko, àtte ko ci àtte bu jeng.
Revenu au Sénégal,
Ba noonu lañ ko yóbboo Gabon, mu am fa ay at ngir gàllankoor ko ci liggéeyam bi, ba niñ ko indiwaatee
4 ans.
Sénégal, mu dem Thiéyène, ba niñ ko yóbboo Mauritanie ba mu dellusiwaat. Te jamono yim di ñëwee Sénégal, nga xam ne tubaab yi indi nañ ko, dañ ko teg ci kër goo xam dañ koy garder.
À Thiéyène, Et puis résidence surveillée à Diourbel.
Résidence surveillée à Diourbel, buñ ko fàtte. Jamono yi sëriñ bi nekkee Sénégal, tukki ba ñibbisi, jamono yooyu yëpp tubaab yi dañ koy yëddu.
Privé de liberté.
Kon da ngay gis ne lu mat 33 at sëriñ Touba nekkul ci liberté yi boppam.
33 années.
Waxuma semaine wala ñaari semaine de, 33 at laa leen wax ne leen Sëriñ Touba
Plus que quatre personnes.
Colonisateur yi jéem nañ ko empêcher ngir xalaat bu gudd bu sori bi mu amoon ci wàllu jàngale ak wàllu yar mu mën koo def.
Ce cheikh
Te yéen xam ngeen ne jamono yi mu nekkee Thiéyène Jolof, colonisateur bi daf ko permettre ñeenti nit ñoo ko mën a rencontrer par jour. Lii lu doy waar la.
De préparer pour faire le jihad.
Tubaab yi dañuy di wax sëriñ bi ci ne ko da ngay préparer wu pour jihad.
Elle n'est pas fausse.
Mais sëriñ Tuubaa mës sa deltu ginnaaw. Waxtu wuñ mësaan wax baatu jihaad, sëriñ bi danaan leen damay préparer wu pour jihaad, mais li ngeen jàppe jihaad, man du sama jihaad.
Qu'est-ce qu'il dit?
Lan la sëriñ bi wax?
Dans un poème extraordinaire.
Wax na ci mbind mu yéeme ci ne man confirmé naa ne damay jihaad, di baat boo xam ne nag kenn xalaatu koo jëfandikoo ci jamono yi ñuy toll.
قد ثلثوا بضلالهم.
Nañ delluwaat ci xasiida yaa jumlatan.
ولد له أو.
Nee na leen: yéen mbooloom tubaab yi nga xam ne da ngeen di wutal Yàlla ndenn, Yàlla mi nga xam ne amul kenn ku dend ak moom ci dara,
Et il n'a pas été engendré.
Na ngeen xam ne yéen ñu réer ngeen.
أخرجتموني
Yéen a ngi may génne, yéen a ngi wax ne man jaamu sun borom laa te damay jihaad.
Accusé que je suis
Da ngeen maa accusé ndax da ngeen ne man damay jihaad ba noppi jaamu Yàlla laa. Mais li ngeen wax dëgg la, man damay jihaad, mais damay jihaad ci xam-xam, te incha Allah liggéeykatu yonente bi alayhi salaatu wasalaam laa fas yéene doon géerug sama dund.
خديما Ordre. Je fais le jihad.
Moo tax idéologiquement Serigne Touba, arme bi mu jëfandikoo ci wàllu jihaad, kenn mësu koo xam, te ci 21e siècle kenn du ko weddi. Arme bi gën a efficace ci wàllu xeex mooy arme xam-xam. Xool leen ci jamono yi ko Serigne Touba doon jëfandikoo ak jamono ji ñu toll, te ndekete loolu mooy jihaad ji gën a mag.
Et c'est ce jihad qui a libéré aujourd'hui
Mooy jihaad ji nga xam ne ci lañu Serigne Touba libéré.
partie des Sénégalais.
Waxuma sax ñun murit gi, mais africain yu bari ñoo xam ne duñu ay Sénégalais,
Ne sont pas des Sénégalais. C'est complexe d'infériorité.
Ñi nga xam ne sax amuñu genn complexe ci seen jëmm, ñoom gis nañu ne ndekete loolu sëriñ bi doon xeex, ci la ñu amee liberté ñoom Total, même ñi ko gëmut, te loolu lu am solo la.
En eux-mêmes. Un mot sur la non-violence de Cheikh Ahmed Bamba.
Benn baat rek laay wax ci sëriñ bi nekk gi mu nekkoon koo xam ne
Un livre sur la non-violence.
Nekkutoon koo xam ne daf doon violence, du nekkutoon nit ku violent.
En arabe, Sabil.
Man bind naa benn téere boo xam ne ñi ngi ko tuddee Sabilu Salaam, ñi ngi koy traduire en français.
Je l'ai comparé avec Gandhi
Dama comparé Mahatma Gandhi ak Martin Luther King,
et Martin. La première fois où j'ai parlé
mi nga xam ne xëy na peut-être bu ñuy wax non violence dañ leen di tudd, ma comparé leen ak Serigne Touba. Mais léeg-léeg sax am intellectuel yoo xam ne dañ naan ma: yow professeur Ndiaye, yow defal ndànk, naka ngay mën a comparé Serigne Touba ak ñee, Mahatma Gandhi ak Martin Luther King? Mais ñoom dañoo xamul ne ñun dañoo fàtte sunu histoire.
C'est parce que
Parce que bu ñuy wax non violence,
inférieur aux autres.
War nañoo bàyyi xel ne
Il y a une méconnaissance de l'œuvre de Cheikh Ahmed.
Serigne Touba radiyallahu taala anhu, lim ci liggéey, ñaar ñee ma tudd léegi liggéeyuñ ko ci.
C'est un témoignage.
Waaye ñun africains yi léegi dañuy fàtte sunu histoire.
Les phrases que je vais citer, c'est le
Te tubaab yi ci jëmmi boppam ñoom wax nañ loolu ci sëriñ bi.
Écrit,
Tubaab yi ñoo ko wax.
Qui ont écrit cette phrase.
Tubaab yi ñoo ne
Cheikh Ahmed Bamba a dit:
Serigne Touba mi ngi wax ne
un pacte avec Dieu.
Dama signé contrat ak sunu borom.
Mahdi descend sur terre, l'aiderai point,
Fii ba nu fi bàyyi ko, duma faat
ni scorpion, serpent, ni une
li gën a tuuti ci mbindeefu doomu aad, ci mbindeefi sunu borom yi, te mooy melantaan.
Il a fondé une ville.
Donc xool leen lu toll nii, koo xam ne mi ngi jàmmaarloo ak trois tubaab yi lu toll ci 33 at, mës sa jëfandikoo arme. Donc bu ñuy wax non violence, Serigne Touba kenn waru ko fàtte.
Et les autres
Te moom mooy nit koo xam ne moo sos ab dëkk boo xam ne Daaru Salaam la ko tudde, mooy la ville boo xam ne ci jàmm la.
Également le colonisateur. Donc le seul savant
Te moom laa xam ni mooy koo xam ne léppi colonisateurs yi daf leen koo bàyyee, nekk ci fi boppam.
C'est Cheikh Ahmadou Bamba.
Kon jàmm buñ koy wax tey actuellement ci àddina, buñ sukkandiku woon ci njàngaleem Serigne Touba, dañuy dem. Kon pour jeexal rek, maa ngi wax boroom xam-xam yépp yi nga xam ne amuñu complexe di ko seereloo nag bokki taalibe yi teew ci jataay bi ak bokki xam-xam yi fi teew ci ne Serigne Touba mooy
L'érudit
grand intellectuel bi nga xam ne amul kenn ku tolloog moom ci wàllu xalaat, ci wàllu ci Afrique. Te bokk yi, lii ma leen di wax nii, borom xam-xam yi doon dund ak sëriñ bi wax nañ ko. Cheikh Sidi El Baba doy na ci sëkk. Nee na woon Serigne Touba ci jamono yi muy nekk Mauritanie, xéewal la koo xam ne sunu borom daf koo xéewale mboolem nit ñi.
Un bienfait pour l'humanité. Ce n'est pas simplement pour le Sénégal,
Serigne Touba, waa Sénégal moomuñu ko, waa Côte d'Ivoire moomuñu ko, Beneen dëkk bu mel ni dëkk yi moomuñu ko, mais Serigne Touba dafa ñëwoon pour nit. Lan la Cheikh Saadu Abi wax ci Serigne Touba? 1917 ci la Cheikh Saadu Abi wax, dafa wax benn bayit wu am solo: xalifa zamaanu la yatiyanna bi mislihi xanisat yaminuka ya zamaanu fa kafiri. Mi ngi wax ne jamono
Le temps
jamono waatoon na ne
a juré qu'il ne jamais un homme semblable.
duutu andi ci ku mel ni Cheikh Saadu Abi.
حلف الزمان ليأتين
Waaye jamono de war naa kafaara ngiñam loolu, ndax am na ku ñëw koo xam ne
à Cheikh Ahmed. Et qu'est-ce qu'il dit? Il dit
jamono ko andi, te mooy Serigne Touba radiyallahu taala anhu.
Kafara, car tu as menti. Car
Moo tax jamono war a def kafaara, parce que bi muy giñ naan ku mel ni Cheikh Saadu Abi du ñëwaat, jamono indi na keneen koo xam ne ñun ñëpp d'accord nañ ci ne mooy borom jamono.
De la Mecque et Médine.
Même borom xam-xam yi dëkkoon Makka ak Madina, jamono yi nag su may wax borom xam-xam yi Madina yi, dañuy jàpp ne salaf yi laay wax, ñoom ñi nga xam dañuy xeex wàllu tasawuf. Mais jamonoy Serigne Touba, borom xam-xam yi dëkkoon Makka ak Madina dañ ko daan bind ay lettres. Lettres yi ñu ko daan bind, ku ci bëgg am ay firnde, dellul ci livre bi ma bind, Sabilu Salaam, andi naa fa lettre yëpp. Mais ñoom niñ daan woy Sëñ Touba sax moo gën a garaaw, parce que ñoom xawsu samaan lañ ko daan tuddee, mooy ku ñëw ngir xettali jamono.
Vocation. Parce que la Mecque se trouvait
Te tamit dañ daan sàkku ay ñaan ci sëriñ bi, parce que jamono jooju ñun ñëpp xam nañ ne Madina amoon na ay xeex yu fa amoon.
Du Sénégal pour prier.
Dañ daan ñëw jóge Madina ñëw Jurbel fekk fi sëriñ bi ngir sàkku ci moom ñaan, mu ñaan ngir barab ba dal. Yeneen boroom xam-xam yi
Mohamed El Hassan El Dedo.
Yeneen borom xam-xam yiy dund actuellement nii ci sun jamono ji, ku mel ni Cheikh Mouhamad Hassan Dodo, nga xam ne ñun ñëpp d'accord nañ ci ne borom xam-xam bu mag la ci wàllu lislaam, dëkk Mauritanie gii, def na témoignage bu am solo ci Serigne Touba.
Lorsqu'il démontrait qu'est-ce que ça veut dire
Mi ngi wax ne lan la bëgg a wax
de l'adoration.
Maanaam Serigne Touba rupture bi mu def moo doy waar.
Parce que adorer Dieu, quand tu adores Dieu, tu dois ressentir un plaisir extrême.
Ndax dafa bëgg sunu boroom ba bëgg gi feeñ ci jëmmam ji.
Ou quand tu es dans le zikr, tu dois ressentir.
Nga xam ne lépp lu muy def rek Yàlla kese moo cay feeñ. Lii boroom xam-xam bu ñëpp nangu xam-xamam ci àddina bi, Cheikh Mouhamad Hassan Ad-Dadu moo ko wax, di témoignage ci Serigne Touba. Bu ma jëlalee nag mbooleem boroom xam-xam yi yëngutu ci wàllu xam-xam ci murit gi, ñoo xam ne bind nañ ci moom ay téere, wax ci moom ay wax, day jéggi dayoo. Mais man maa tànnoon ñii rek nga xam ne xëy na peut-être duñu ay taalibeem.
Un jour dans le désert, il a trouvé un endroit vaste. Il a dit: cet endroit est propice pour adorer Allah Azza wa Jal. Barakallahu fina wa fikum.
Kon mbokk yi, ñi ngi leen di sant bu baax. Li ma bëggoon wax lépp xaju fi, mais waxtu wee gàtt. Maa ngi sant mbokk yi fi teew yépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.